Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi illa billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasit baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waaye kër Sëriñ Tuuba jàng ak jàngale seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na: ñi yarwul nan leen yar, ñi yarawul nañu leen yar, ndax ku say waajur yarul àdduna yar la, ku àdduna yarul bàmmeel yar la, te bàmmeel ku mu yaru di nga, ku mu yar di nga yaru. Wér na lu ci jub suñu borom la, loo xam ne dëng na suñu gàttan àlliwa la, lu ci rafet def nañ ko àddiyee Sëriñ Saalihu. Yéena ji rat moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumba sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko tam bañ koy génn. Képp ci bëgg a jóg tàbbi mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di sax ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés cloche bi tax bu dugalatee vidéo ngeen mën di ci jot. Noonu lañu sàkk way gi ànd ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkk abonné ak partage vidéo yi ngir yaatal ko. Di ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal umma islamique yëpp, di ñaan jàmm si réew mi te ñaan jàmm sa àdduna bi yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.